Wax dëgg Yàlla, man ndaw ñi ni ñu génnee daf maa bett. Lu tax ma wax loolu? Dañ daan wax ndaw ñu topp kii di Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye carte amuñu carte d'identité wala non inscrit lañ si liste électorale yi. Donc boo xoolee man bureau de vote yi ma nekkoon, ndaw ñi génn nañ massivement.
Yow foo nekkoon?
Man maa ngi woon Grand Dakar, nekk Biscuiterie jàpp HLM.
Grand Dakar.
Te loolu boo ko gisee da ngay xam ne ndaw ñi conscient nañ bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle yi. Luñ si yokk moom mooy ndaw ñi bu ñu génnee ba voté, suñu yaay génn ba voté.
Kon xam kon damay dugal ki nga xam ne mooy imam Bamba Sall.
Oui, jël ko ay.
Donc ma jël imam Bamba Sall mu yëkkati ay kàddoom par rapport ak mbir mi. Donc asalaamaaleykum imam, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Imam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax si déglu bi. Ñu ngi en direct Sénégal 7, nekk fi nga xam ne moom mooy siège bi nga xam ne mooy siège bu Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw ba Amadou Ba félicité ki nga xam ne mooy le futur président de la République du Sénégal di ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye.
Waaw kay,
Ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay déglu Sénégal 7.
maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak képp koo xam ne kii doomu beneen réew nga waaye yaa ngi dund ci biir Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi siyaare ñëpp, rawatina nag maa ngi nuyu ndaw ñi, maa ngi nuyu ndaw ñi, maa ngi nuyu ndaw ñi, maa ngi nuyu itam média bi, di leen féliciter ndax démocratie bi def nañ ci rôle bu am solo, ndax dana tax lii xew ci bureau yi dewaat yeeg élection yi kenn du ci man benn pexe. Loolu buñ ko amee grâce ak média yi la. Kon tam média yi ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, donte le am na ay jàdd-jàdd, waaye loolu mënta ñàkk ci mbooloo, waaye en général seen liggéey rafet na, ndax permettre nañ lépp lu génn ci urne yi rek kenn du ci am benn pexe, ndax danañ ko jottali askan wi. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, di leen di nuyu Sénégalais.
Jërëjëf imam, seetlu bi nag lenn la, mooy candidat yi 19 la ñu woon, waaye soo seetloo ñu si bëri daal nañ envoyé message wala woo téléphone kii nga xam ne mooy Diomaye Faye ne ko yow daal félicitation, yaa gagné au premier tour. Loolu lan lañ war def si nga xam ne mooy réew mi?
Waaw, li muy def ci réew mi ngay jàngat itam li muy def ci Diomaye Faye. Benn mooy loolu tegtal ne wane ne taaru Sénégal, taaru Sénégal mooy réewu jàmm la. Donte le jaar nañ ci ay jafe-jafe ci at yi, waaye jàmm ji dul am yëngutu du am. Ba histoire di sosool ba léegi, aadama wàcc ci suuf ba léegi, fu jàmm mën a am itam léeg-léeg du ñàkk mu am lu yëngu. Waaye Sénégal tabiien naturellement nitu jàmm lañ. Loolu nag Yàlla mi ngi ñu ko baaxee ci suñuy maam ak suñuy waajur yi nga xam ne ñoo ñu sampal réew mi, ñu judd ci meññ ci ba toll nii. Culture jàmm boobu ñu doon dundee, même ñi daan jullit ak ñi dul jullit, ñee ceddo ñee catholique, culture boobu la ñu donn. Kon candidat yi itam maa ngi leen di féliciter, ndax nangu sa défaite, maanaam doon xëccoo te joxuñu la, nga wëlbatiku ndokkeel ki nga xam ne moom nga doon xëcceel mu gañale. Loolu lu ñuy wax grandeur ci tubaab, waaye lu kowe la ci nit. Nit ku tuuti mënu ko, nit ku rëy moo ko man, nit ku kowe moo ko man, nit ku màgg moo ko man. Kooku benn la. Bi ci des itam maa ngi ndokkeel président de la République Macky Sall.
Macha Allah.
Waaw, parce que chef d'État, parce que donte la ku ne xam na ne man sama wóolëre la, donte la doon naa wax toujours ne wóolëre gi doxatul, waaye mi ngi fi.
Dëgg la.
Itam ñu ngi koy sàmm kóolëre gi, wante malgré li fi jaar ci at yi ba ñun ñëpp ñu meroon sama classe bi, li ko tàggaleeg ñoom, li ma tàggaleeg ñoom mooy ni réew mi doon doxee. Wax dëgg Yàlla, booy doomu réew mi te bëgg réew mi te am ngëp, mënatoo ko nangu. Waaye ci acte yu mujj yi mu def nag, nii nga xam ne doxalee na ko, ñu xool pour teg loi amnistie bi, donte la man ànduma ci woon itam, fexe ba élection yi jaar yoon, fexe ba sécurité am, fexe ba lépp ba fii ñu tollooguñ gisaguñ benn jalgati ci élection yi, kooku ñu ngi ko ciy félicité. Waaw, parce que itam loolu taxawaay la boo xam ne bii dëgg-dëgg bett nañu bari, ndax jàppoon nañ ne moom dana def yeneen i pexe.
Maanaam nu mujjee réagir dafa am solo.
Te boo waaw, li mu mujjee nag moo am solo, te nag mujj dafa am solo ci nit. Loolu lépp lu mu yàqoon mën na cee defar lu bari. Acte de grandeur la. Ñu ngi ndokkeel itam Amadou Ba, doon tele man xam naa 90% ci ñi koy jàppale man lañ joxoñ nañ ma baaraam.
Wante tànn bu jotee nit ku nekk rek dana am ku mu def suwaa tànn ko. Man tànnu moon Diomaye Diakhar Faye, xaw ma ko woon, Ousmane Sonko laa tànnoon.
Macha Allah.
Ousmane Sonko laa tànn ba léegi, nangul ko li mu tànn. Ndax Ousmane Sonko booy benn acte rek laa lay indil bu mu def boo xam ne man conforté ne ma, wan na ma ne kii ma tànnoon ne nit ku baax la, jullit la, nit ku gëm Yàlla la, ku dëggu la, ku bëgg réew mi la. Te mën na réew mi fañ ko bëggee. Acte bii mu def, ni nguur kowee, ni nguur màggee, ni nguur bëree daraja, di doomu aadama bëggee tur, Alxuraan moo ko wax, innal insana la hubbil xayri la sadid. Doomu aadama dafa bëgg daraja, bëgg alal, bëgg wërsëg, bëgg pouvoir. Mu nangoo summi mbubbam pouvoiram ak darajaam ak léppam, solal ko Jomaay ne moom la. Ànd ak moom di ko tagg ci réew mi, samp ko ba Jomaay taxaw, loolu nit ku tuuti mënu ko. Waaw, bu doon ca jamonoy prophète yi rek dañ naan prophète nga, prophète la. Waaye nag gannaaw yonent prophète mënatu la am. Waaye man maa njëkk a yëkkati baatu mu jaddid ne Ousmane Sonko mu jaddid la, maanaam c'est un libérateur bu Yàlla yónni mu jógee asamaan pour sauver réew mi. Yàlla baax na ba nga xamee ne waa réew mi yëg nañ ne libérateur boobu di mu jaddid boobu Yàlla yónni pour mu sauver réew mi, réew mi nangul nañ ko ba fi mu joxoñ ñu fekk ko. Man gëm naa ne Sénégal dana dund, gëm naa ne Sénégal dana prospère, gëm naa ne sécurité dana am. Waaye fi may
Waaw.
tëjee ci loolu mooy man de ci bokk naa ci ñi tànn risqué ci samay intérêt, risqué ci samay bakkan, risqué ci samay njaboot, jël dogal ci waxtu wu jafe, jël dogal ànd ak moom. Wante démb ba tey man réew ma bégguma ndax dama tiit. Bu gis réew mi ni mu toll, 18 millions d'habitants,
Mën na ko jiite.
dogu gi ñu dogu, genn wàllu xale yi ñu rey leen, ñii dee ci géej gi, ñii ñu fetal leen ci mbedd, ñii dem hôpital, ñii dem ci kaso yi, mag ñi jóg, ndaw ñi jóg. Yaakaari réew mi ku ñu ko jël gol gàll ko ci sa loos, waroon nelaw, war nga tiit, te képp ku xam ne ànd na ak yow it warul nelaw, war na tiit. Yàlla bu ñu décevoir askan wi,
Amin
Yàlla bu ñu am mbett ci askan wi, Yàlla bu am askan wi am mbett ci ñoom.
amin amin
Li koy jëf nag mooy nañu dëggu, nañu maandu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buur
amin.
lii dëgëral nguuram mooy maandu.
Maanu.
Maandu ca àtteem. Gis nga buur julli du ko yóbbu àjjana, buur koor du ko yóbbu àjjana, buur natt asaka du ko yóbbu àjjana. Sidna Ali nee na buur li ko yóbbu àjjana mooy maandu ca réew ma, maandu ca askan wa, maandu ca alal ja, maandu ca nit ña, maandu ca atte ya. Lii mooy yóbbu buur àjjana ak yërmande bu mu amal aw askanam. Kon ñoo ngi koy ñaanal ñiy toog tey, Yàlla defal leen loolu ci seeni xol, ñu jëfee ko ba réew mi lépp lu leen masa naqari dellu si waat.
Amin amin.
Ñu bañ a fayantoo waaye ñu teg justice.
Waaw.
Ñu bañ a fayantoo waaye ñu teg justice, parce que réconciliation baax na lool, waaye li fi dee ak li yàqu war nañ ko sa càmbar ba xam nu mu demee ba noppi nag ku ñuy baal ñu dog laa baal.
Kon waaye juste. Jërëjëf imam.
Waaw.
Imam, kaddu gu mujj gi rek par rapport ak yenn kaddu gu mujj ngay wax ki nga xam ne moom mooy le nouveau président de la République du Sénégal di Bassirou Diomaye Faye si diggante ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Waaw, man daal kàddu gu mujj gi may wax Bassirou Diomaye mooy dégg naa Ousmane Sonko li mu wax ci moom ci seen diggante. Dégg naa it Bassirou Diomaye li mu wax ci ñoom ci seen diggante. Xam naa ne itam askanu Joolaa ay kal lañu ak askanu séeréer. Waaye maa ngi lay xamal Bassirou laay wax, waxuma Ousmane, parce que Ousmane li mu amoon joxe na ko.
Bassirou mu ngi ñuy dégg.
Ousmane, Bassirou laay wax ne ko sénégalais lépp lu ko tëj yàq dana fa toog di jooy ba ñëpp fekk ko fa. Kay jëfandikoo baatin dana sunguf ngir yàq seen diggante, ñay fas danañu fas, ñay wird danañu wird, parce que pour ñu jàpp ne Bassirou dana échec mooy dañuy fexe ba yàq diggante mook Ousmane.
Jërëjëf.
Te loola am na ñoo xam ne dana leen jaral lu ne, te ñu sori Ca seen famille lay tàmbalee, say jabar, say doom, say mbokk, say famille, ñi la bëgg a jëriñoo ak ñey politique. Kenn ku nekk da nga fàq benn camp dal di fay wuti ñu fénqale leen pour jëriñoo leen. Bu ñu leen fénqale, mission bi dana échec. Bu boobaa Ousmane mi ko tànnoon échec, waaye moom miñ tànnoon dana échec ci kanam Sénégal. Te na bàyyi xel ne ñëpp ak naan manu ko, man xam naa ne attan na ko. Waaye nag loolu na fexe ba Diggante moom Ousmane mu sàmm ko, sàmm diggante moom yaakaaru réew mi, fexe ba noonu yene woon attanu ko, noonu yooyu wëlbate ku nekk ay soppeem ëllëg.
mu sàmm ko. Waaw.
Fexe ba soppeem yi nga xam ne nee nañ woon attan na ko, soppeem yooyu gën ko di sopp ëllëg. Loolu laa ko dénk. Bi ci des nag réew mi, xam naa ne bu may tëj sama laylatul xadar, danaa leen invité sax, ci laay waxee li ma xalaat ci réew mi ak taxawaay bi nga xam ne jàpp naa, parce que réew mu am na réforme yu bari yu ñu war a def.
Waaw. Yow papa sunu kilifa nga, yow saa yoo soxlawee rek Sénégal set rek incha allah dinañ ma ñëw jël suñu micro incha allah rabi.
Waaw, Fa tabarakallah, li may tëjee nag mooy man suma position nekkuloon xeex Macky Sall, mosuma koo xeex, dama doon wax li ma xalaat, ndax ànd naa ak moom ba mu jeexal, mosuma ko taxawal naa position, ànduma woon ak moom. Loolu nëbbuma ko kenn parce que tànn naa ki ma doy. Ousmane Sonko tànn naa ko parce que moo ma doy, mu tànn Bachir, Bachir doy ma, ma ànd ak ñoom. Waaye nag buñ gungee Bachir ba mu dugg palais de la République, toog ca sees ba, keroog dellu si naa ci peuple bi ànd ak ñoom, fu faay amee danaa ko wax. Waaw, dégg nga wax ji de.
Waaw, ñu ngi dégg baax imam.
Buñ gungee Bachirou ba mu dugg palais ba toog, Ousmane Sonko toog ci wetam, ñu ne leen lii yëpp, ma ne leen nag lii laa andi woon ak yéen de, lii la askan wi yaakaaroon ci yéen.
Waaw.
Léegi nag man dellu naa ca askan wa, dellu naa ca peuple ba, dellu naa ca sonees ba, dellu naa ca mag ñaa, góor ñaa, jigéen ña, toog ak ñoom. Lépp lu leen naqari te ngeen def leen ko, bu boobaa dinaa taxaw daan dénoncé.
Jërëjëf imam, jërëjëf.
Boobu rôle boobu laay suyee, rôle arbitre, rôle garde laay suyee. Waaye nekkuma koo xam ne kii damay suyee pour wut lii wala damay suyee pour wut lii. Réew mi laay xeexal.
Jërëjëf imam, jërëjëf imam.
Ku fi mën a toog dinaa ànd ak réew mi, ñu dimbale la, boo jàddee ñu wax la ko.
Jërëjëf imam, cant ak ngërëm ñeel na la. Xam naa incha allah rabi dinañ fa ñëw jël la ak am entretien ñu wax si réew mi.
Dama ciy def wax kii tëj, bu ma koy tëj dinaa leen kii. Maa ngi gërëm mukk Sénégal set, di leen gërëm bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal. Mboolem campagne bi yéen laa jàpp di leen suivre.
Jërëjëf.
Temps yi may am jot bariwul, waaye heure yu ma am jot yéen lañ may jàppalal ma suivre leen, di leen déglu. Xibaar yu leer ngeen di joxe fu ne ngeen taxaw fi ci réew mi. Fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin, yal na leen Yàlla samp, yal na leen dëgëral, yal na leen kàttanal, yéen a kilifa ya fa nekk yëpp ak bépp média boo xam ne bi mi ngi liggéey ngir réew mi. Yal na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf imam.
Wasalaamu ala man ittaba al huda.
Amin, amin, amin. Mu nekkoon imam Bamba Sall, dégg ngeen ay kàddoom. Donc imam Bamba Sall, kàddu yi am na solo, mu wax si réew mi li nga xam ne moom la yëkkati kàddoom. Moom mu nekk nit nag bi nga xam ne day fédéré à chaque fois, moom à chaque fois day fédéré wax si li nga xam ne moom la xalaat. Donc Ousseynou Sall, maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan di wax ne mbir yi jeexagul, jeexagul foofu, jeexagul, jeexagul. Dinañ ko àggale ak yéen. Ñaax yi am na solo, am na solo si li nga xam ne mooy ëllëg si diggante Ousmane Sonko ak ëllëg si li nga xam ne moom mooy taxawaay bi mu war a am. Donc gis ngeen image yi également, ki nga xam ne moom mooy par rapport ak imam mi nga xam ne imam Bamba Sall wax na ko. Donc gis ngeen Abdoulaye Seydou Sow ñëw na laataa ñuy xaar ki nga xam ne moom mooy le candidat Amadou Ba mu ñëw félicité ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye si ay kaddu yu leer na ñëpp di ko dégg. Ñu loolu ñu ngi koy xaar si réew mi.